Jeex na de, li àddina doon xaar dikk na. Kaay bàkku, ku ci ñeme ñëwal nga bàkku. Je défie quiconque, n'importe quelle personne.
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum mbokk yi. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di bëggee ñëpp. Comme niñ koy defee, seen émission Kaay Bàkku, ñu ànd ceeg Evenprod Média. Tey nag ñu seet si champion bu mag a mag a mag a mag. Champion bi nag dañ koo bëgg a bett, fekk ko entraînement am, ànd ak moom entraînement, ànd ak moom yëngal, def ay jeu de jambe, daw njaabu golo, def lépp, laaj ko carrière am du début à la fin. Champion boobu mu ngi tudd Thiatou Yoff. Dañ koy laajte, nee nañu ci géej gi lay nekk. Champion.
Waaw.
Siyaar naa la.
Dellu ziar.
Mais Thiatou Yoff, gisoo ko?
Thiat non, ñëwagul nag.
Mais da gars yi dañu ma ci géej gi lay nekk.
Waaw, fii lay nekk moom, fii lay traîner moom.
Ah, mais man gisaguma ko, faa ma xool ko de.
Mooy
Boo jubalee ne tout droit.
Soo jubalee rek.
Fa laa koy fekk léegi. Xaar ma laaj nante bi. Jàmbaar, naka bu?
Waaye taw fekkay.
Mbaa lépp jàmm?
Waaye lépp jàmm.
Foo dëkkee fii?
Waaw, moom maa ngi dëkk Yoff.
Ah, yow dafa mel yaa ngi ci aar bi de.
Waaw, bilaay, maa ngi si aar bi.
Gis lamu bongo yi, lam yi.
Waaw, bilaay, laame.
Di ko neexal wuy neex.
Waaw, bilaay, lii mooy ay ngacar.
Waa, ay ngacara.
Waaw.
Waaw, mais yow champion, dañoo ñëwoon tey.
Waaw.
Émission bu tudd Kaay Bàkku.
Kaay Bàkku.
Evenprod Média baaxee ko képp koo xam ne yaa ngi ci làmb. Yow miy toog ci nga bokk. Supporter bi, amateur bi, mbëru démb, mbëru tey, ak ñi nga xamante ni ñooy lutteur en activité. Ñoom ñëpp ci lañ bokk. Ñuy seet si tey benn champion, gars yi tegtal ñu ne ñu fii lay nekk. Ñu naan ko Thiatou Yoff. Doo ko gis fii lu bari.
Thiatou Yoff ankay, Thiatou Yoff fee lay nekk. Si kanam nee rek, doo demee nee rek di nga ko fa fekk.
Boo avancé nii wàcc tefes bi rek fa nga koy fekk. Mais nañ dem, du ma ko may dara. Kañ dem yëngal. Ay Thiatou Yoff mu ngi nii. Ay mbër. Champion baa ngi nii. Mbër, fii yëpp laa la wër. Fii yëpp laa la wër. Wër la, gars yi na ma heure bii ci maaro bi ngay ne. Ma tante sens daw dugg ci géej gi, fekk la ngay liggéey.
Ku may seet boo ñëwee fi di ma gis quoi.
Mbër, nuyu naa la.
Maa lay fay bu baax a baax a baax.
Maa yaa ngi am jàmm?
Waaw, bu baax, sant Yàlla bu baax.
Émission bi yaa ngi koy seetaan.
Waaw, bu baax kay.
Kaay Bàkku, Evenprod Média bëgg gars yi xam seen mbër bu baax a baax a baax, xam ci li muy nekk, xam ci yan entraînement lay nekk, di seeti mbëru tey, di seeti mbëru démb.
Mooy yoon.
Ñu fekk la ngay entraîné, dañuy ànd ak yow def ay séance d'entraînement, après toog ne waxtaan, nga wax ñu sa carrière du début à la fin.
Noonu la demee nag, incha Allah.
Maa la wax loolu.
Sa baay dala gërëm, góor gu ndeyam gërëm, sa biir kër ga kenn du ko yërëm, danga làkk ngërëm. Doomi mbër de nuru mbër, ñoo xam ne mbërëy baayam. Thiatou Yoff daa nuru mbër du ma la say.
Waaw, mais léegi affaire dañ koy innové. Dafa laaj, laajatul nga yow sol sa costume rek, sol sa chemise, te xamoo gars yi li ñuy daj. Gars yi dañuy sport parce que làmb sport la laaj. Faa nga ànd ak ñoom ci terrain bi pour mun a xam li ñuy daj. Mbër, ñu kontaan ci li ñu nangul, di kontaan ci yow, ñëw fekk la tey sax gox, di la ñaanal jàmm, di la nuyu, di la siyaar.
Alaaji, maa lay fay, xam nga, di kontaan si émission bi ma permettre ne pour ma def ko ak yow. Wax dëgg Yàlla, yow moom nit ku baax nga quoi. Gars yi xam na la si fair play, comédien yi, xam nga, ndox si jàmm quoi. Kenn mësu laa dégg si yëf ñàkk fayda. Kon soo ñu woowee dañuy sawar a ñu defar émission, dëgg Yàlla.
Dëgg la, mu ngi noonu. Tey nag ñu fekk la ci sa féef, fekk la ngay liggéey ànd ak sa équipe. Ñu gis li ëpp ci sa liggéey physique la. Lu tax nga taamu loolu ci sa liggéey?
Waaw, xam nga tey ñun dañu forme boo xamante ne dafa raar si mbëri. Dëgg Yàlla, ni ñu toll nii, suñu si Yàlla dimbali nañu, noonu amee poids. Kon saison bi tëj na nii, amuñ droit di jël poids. Te li ñuy liggéey dafa métti, bu ñu toogee dañuy jël poids. Foog ñu ñëw si coach bi, coach Gabi, xam nga, ak pro yi fi nekk yëpp. Xam nga, ñëpp ay joueur lañ, xam nga, di la ñaanal ñu suñu pro. Booy moo Yàlla moo la fi nekk, mu nekk pro, muy Arona. Ñu koy ñaanal jàmm quoi, baax baax baax.
Damay laaj benn affaire, bëgg nga tontu ma ci, parce que entraînement yi, ci biir entraînement yi dafa bëri ay façon, mais ñëw nañ teewee sa entraînement, gis nga favoriser physique de trop, favoriser physique bi. Dama bëgg nga wax ñu ban secret moo nekk ci entre entraînement pour volume ak entraînement pour physique, ñu am ci lu leer quoi, parce que loolu lañ la fekk ngay liggéey.
Non, loolu daa am différence, différence bu bëri la am. Wax dëgg Yàlla, kuy physique ak kuy entraînement volume mënuñoo bokk. Tey boo bu ñu jàppante maa yow, di nga xam ne li may liggéey dafa am njëriñ quoi. Man loolu moo tax ma gën kaa favoriser, xam nga, sama yaram. Du ma yëkkati loo xamante ne damay neewloo quoi.
Chaque jour maa ngi si physique bi, dëgg Yàlla. Te maa ngi ciy gis njëriñ bu baax quoi.
Dëgg la. Ngay champion, def say preuve ci làmb, kenn dootu ko naatable, kenn dootu ko présenté, def ay performance yu doy waar ci làmb, bëri ay combat jànq, Yàlla may la ci ndam, nga egg ci gars yi nag, egg ci kaw, war a bëreeg ñëpp, ndax champion nga te yaa ngi wane say preuve. Ñu lay laaj tey fi làmb toll nii ak ni làmb di doxee, ak ñu gis waa làmb coono yi ñu am, monde làmb problème yi bari ci. Ñu lay laaj yow lan moo ci sa jàngat daal.
Waaw, làmb dëgg Yàlla war na nekk sport boo xam ne moo war a daax Sénégal ba balaa ñoo dee, moo fi war a daax quoi, parce que sport bu neex la. Xam nga lii rek wér-gu-yaram la, entraînement mu boole kaa wut xaalis. Xam nga dara daaxul loolu quoi. Nañu gars yi jàppale, xam nañu sport bi lañu am quoi. Xam nga ñu gën ñu ko sàmmal quoi, surtout promoteurs yi. Ñu gën ñoo sàmmal suñu sport bi quoi.
Dëgg la, ñu gën ñëw sàmmal suñu sport bi, parce que li mu bëgg a wax rek mooy jàngaane wuñ ko fenn, ñun ñoo ko moom. Suñu sport national la te war na àgg fu nekk ci àdduna. Làmb bu demee ba ay canal ak ku nekk di ci dugg, koo gis muy producteur mu ngi dugg ci làmb, parce que làmb dafa neex, dafa nekk foo boo xamante ni dañ ko maîtriser, parce que suñuy maam ñoo ko doon def. Mu nekk fii, nekk dëkku Lébu, nekk dëkk boo xamante ni ñu ngi nii taxaw ci wetu géej gi. Yaakaar naa ni ku war a mën ndox nga. Waaw, ñu lay laaj mbër, nan la la làmb ganesee? Ndax ku nekk ak ni ko làmb ganesee. Ñu lay laaj yow, làmb nan la duggee ci yow ba nga nekk champion bi nga nekk tey?
Man làmb nattu la si man. Yàlla dafa def ma dëkk si dëkku Baay Laay Rasulullah. Avant tout su ma laa ñu war a njëkkee nuyu suñu xalifa Mouhamadou Lamine. Xam nga ñun dañuy wàcc rek dugg si géej gi.
Dëgg la.
Man fi ma dëkk si fii laa yoroo, tefes laa yoroo. Da ngay bërënd dem suuf si géej gi. Comprendre nga? Loolu moo tax kenn daaxu ñëw bëre Sénégal nag. Suñu xeex la ñu gis, mais kenn daaxu ñëw bëre. Lii moo tax ñu mën a bëre lii suuf si. Dañuy tax suuf seexluñu suñu yaram dara quoi. Suñu paree gi jaay mën nañ géej. Dañuy bëre ba tamit ñu dem soobu ji géej sangu dem ñibbi quoi. Loolu moo tax ñu mën a bëre. Lamb loolu ma gënal sax ak ay mbapat, mbapat du koñ, mbapat tefes may jël quoi. Loolu moo tax ma bëgg làmb quoi.
Ndeysaan, nga bëre ay mbapat. Mais avant ngay dugg ci mbapat wala bi nga duggee ci mbapat sax, say premier combat mbapat, est-ce que amul woon ñu la doon téye, maanaam sa membre de famille, ay ñoo xamante ne, parce que làmb dafa nekk koo xamante loo xamante ni saa yoo tàggoo sa yaay wala nga tàggoo sa papa wala sa maam ne ko damay bëre ji rek, am na ci ñoo xamante ni ci famille dañ lay ñeewantel ba duñ bëgg nga dugg ci làmb. Yow est-ce que jaar nga ci wala jaaroo ci?
Non, man benn problème laa am, problème mu parent quoi. Suma papa, sama yaay ñoo nangul woon loolu.
Ndeysaan.
Parce que sama papa famille bu bokk, famille alxuraan lañ la bokk.
Dëgg la.
Ay mbokkam yëpp dañ naan alxuraan.
Ndeysaan.
Moom bëggul gis doom di def loo xamante ne bokk la alxuraan quoi.
Ndeysaan, dëgg la.
Loolu moo ma empêché woon. Xam nga damay bëri ba final sax, bu demee boo demee yaa na la daan. Parce que su ma demee dan may daan.
Waaw.
Barke Seydina Mohamed, ma ñëwaat ñàkkaat jom. Mu dem ba xam ne man loolu laa bëgg. Mu jàppale ma si, wax dëgg Yàlla. Bi mu sonnee xam na ne kii lii mooy lii la bëgg, bëggutul géej. Parce que moom laa woon quoi, ma doon dem géej.
Di dem géej ñëw.
Dem géej di jàpp jën di ñëw.
Gëti teer.
Waaw, di gëti teer quoi.
Wala maare.
Des fois maare naa, gëti naa te def naa lu ne. Waaw, def naa lu ne si géej gi quoi, comprendre mu xam ne lii laa bëgg, mu jàppale ma si. Tey rëccu ñu ko benn yoon quoi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Xam nga amuñu xaalis, mais ñu ngi fayal suñuy famille, ñu ngi fayal seen soxla. Te kenn gisuñu si yëfu ñàkk fayda.
Dëgg la.
Yaruñu, mais duñ dugg si loo xamante ne après dañu siy jàpp.
Dañu ci xeeb, dëgg la.
Waaw, kenn duñu si xeeb.
Non, yow moom bu dee loolu côté boobu sax mention spéciale lañ la ci wax, parce que yow làmb yëpp dañ la jox bopp. Li tax ñu jox la bopp mooy sa yaru, sa discipline, sa modeste, sa wàccee sa bopp ci lépp lu mu mënti doon nag. Waaw, parce que ñun Sénégal lañ dëkk te wax dëgg Yàlla làkkuñu fi chinois, ay olof lañ fi làkk. Ku nekk ni mu mel loolu lañ koy waxal, parce que champion nga, nit ku baax nga. Làmb nag sport buy boole la, sport bu neex la. Fi mu nekk nii ñu jële woon ko ay kaf, jële woon ko ay kaf ak foo amateur yi bëgg ko, ñëpp bëgg ko. Mais nga gis njabootu làmb tey jii ku ci mel ni Liss Ndiago nekk ci ay problème, Lirou Diane barki démb lañ ko bàyyi, Papa Boy Djiné mu ngi ci ay nattu fi mu nekk nii, ñu koy ñaanal Yàlla sunu borom taxawu ko. Bébé Diène mu ngi ci ay nattu, ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom taxawu ko. Boo amee jàngat boo ciy joxe ci loolu noonu ak njabootu làmb ni ñu nekkee ci ay tolof tolof ak képp ku caabi féete ginnaaw, lan nga ci am loo ci joxe?
Waaw, tey xam nga bu nekk rek da nga koy def par partie par partie. Bu dee Bébé Diène moom erreur moo ko fa dugal, comprendre? Bu dee Liss Ndiago, comprendre, affaire de drogue su ma juumul moo ko fa dugal. Mais nañ gën a bàyyiwaat suñu xel ni xam ne làmb day jeex, comprendre nga?
Lirou Diane communication.
Waaw, Lirou Diane, waaw, docteur Gilles moo ko yóbbu foofu. Mais Lirou moom day neexal làmb. Genre kenn waru leen jàpp. Lu ñu waxoon dañu war a bàyyi mu sedd, parce que ñiy jaxase ñu làmb dañuy neexal làmb. Lirou Diane bu làmb gën a neex moom génn si, ah, wax dëgg Yàlla, 100 %, wax dëgg Yàlla. Mais bu dee ay Liss Ndiago ñu leen gën a wax mbëri, sûrement mbëri yëpp ay Papa Boy Djiné, ñu gën a delloowaat seen xel ba si man mi xam ne àdduna mënoo lekk lu sa wërsëg. Bu dee da nga ne si yëfu ñàkk fayda, bàyyi ko nga concentré si làmb. Boo ko mënul, boo mënul concentré si làmb, nga wuti beneen métier. Comprendre nga? Ñu doylu quoi, ñun mbër nañ doylu, surtout sama bopp laa ko njëkkee quoi. Nañ doylu yan li nga xam ne moom la ñuy am. Lu ñu amul nag Ñu xam ne Yàlla mayuñu ko, ñu bañ dugg ci loo xam ne yu fi ñàkk fayda ba leneen dañu si fekk. Mais ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax, ñu ngi ñaanal Liss jàmm ba bébé Diène, xam nga Papa Boy Djiné, comme liiru génn na, ñoom Yàlla ñu génn balaa seen bi jeex si kàttan suñu borom, incha Allah rabbi.
Waaw, mu ngi noonu, mu wax ci ay kàddu yu rafet. Yàlla la Yàlla taxawu, génne leen fi ñu nekk ak képp ku fa nekk. Képp ku feebar, Yàlla la Yàlla yëkkati. Képp ku caabi féete ginnaaw, Yàlla la bàyyi te Yàlla boo defati loo fay delloo. Waa di fi nag kenn rëccul, kenn baaxul, Yàlla rek mooy muccal jàmm. Mbër, ñu kontaan ci gis la, di la wax ni dañuy wéyal suñu waxtaan ak yow, parce que ñun dañuy am contentement di gis sportif bu mel ni yow, di ko seet si, di ànd ak moom di sport. Comme li nga wax, mooy sport mooy meilleur médicament ci àdduna. Émission bi nag tudd Kaay Bàkku, Evenprod Média initiative bi ñoo ko jël, parce que gis nañ ne làmb dafa am ay ruq yoo xamante ni gars yi wane wuñ ko. Tey gars yi dañuy ñëw di interview mbër, duñu ànd ak moom entraîné, xamuñu li muy daj, duñ ko laaj li nga xamante ni noonu la duggee ci làmb, xamuñu ko. Te làmb dafa bëri ay affaires yoo xamante ne nii bëri moo ci gën a tuuti pour man, dem bëri ji moo ci gën a tuuti. Waaw, bi la say waa kër nangoo ba sa papa ñaanal la ci làmb, nga def ay jéego ba egsi fii nga egsi, il est temps nag nga wax ak ñi nga xamante ni nii mooy promoteurs yi.
Waaw.
Gars yi jox la ci combat yi.
Promoteur yi, maa ngi wax ak ñoom. Man bi nga ma woowee, pour man da ngay ànd ak Ama Baldé, comme bu ñëwee fi ñu maye contact quoi.
Yaa kan?
Maa Ama Baldé bi ma woowee rek ma jàpp ne Ama Baldé.
Non, barki démb général Malika laa jëli.
Pour bu ñu ñëwee maa moom ñu neexal.
Non, Ama Baldé moom gën a liggéey.
Billaahi.
Gën a la liggéey ba ci kanam. Mais barki démb damaa demoon jëli général Malika.
Waaw.
Damaa demoon jëli général Malika. Te Thiatou Yoff, général Malika en l'instant même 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 nii, lamb dàqul loolu, mbër.
Waaw, loolu moo tax waxoo sama combat Ama Baldé wala Eumeu Sène.
Non, sa combat ak Ama Baldé ak Eumeu Sène, yow loolu yàgg bawul yoon.
Mais loolu daa jot.
Non, mais jotagul.
24 combats la.
Dama ne yàgg bawul yoon.
Déglu wala 24 combats la.
Mbër, am nga droit bëreeg sax Modou Lo, am nga droit bëreeg sax ki nga xam ne mooy Sa Thiès, roi des arènes, parce que wax dëgg Yàlla kenn mënatu la bañ.
Waaw, noonu la demee nag.
Kenn mënatu la bañ.
Kenn waru waa bañ.
Amatul ku la mën a bañ ci làmb.
Kon nangu ma la.
Mais xaaral, mais combat boobu dañ koy côté xaar. Combat boobu dañ koy xaar. Non, Modou ñu ngi ñëw. Léegi ngay champion bu mag, barki démb ñu jëli général Malika, mais Thiatou Yoff yaag général Malika seen combat dafa neex.
Zé bi nga ko laajee lu ma la wax.
Général, ah, général bàyyi fi kenn de.
Waaw, man tamit bàyyi ma fi kenn, mais général maa moom duñ bëre.
Doo leen bëre?
Xam naa wax na loolu, duñ bëri quoi, wax dëgg Yàlla.
Ah waaw, mais loolu.
Pour waxtaan ba ñu guddi rek.
Non, loolu moom kenn mënu ci dara.
Duñ bëri quoi.
Waaw, ndax yaakaar naa ne xamante ngeen te am na foo leen bokkee quoi, ay mbokk ci ay.
Mbokk la, mais xamante ñu yoruma numéro am, mosu ñoo wax, mosul vocal ma vocal, mosul wax allo ma wax allo quoi, mais mbokk moo ñu leele. Comprendre, maa ngi nuyu sama tiktokeur bi pour Seex.
Pour Seex.
Kii moom Yoof. Siro, dëgg Yàlla, kii mooy borom Yoof quoi.
Dëgg la waay.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Yoof nag dafa nekk dëkk bu neex. Tey ma ànd ak Seydou mu sëñ Moussa Nawel, ànd ak Sayer Sadji borom Somone, Sayer Gomis, nit ku baax, di sama xarit, di sama lépp. Ñu ñëw tey seet champion bu mag a mag, Thiatou Yoff. Thiatou Yoff, ànd nañu ak yow entraînement, mais émission bi Kaay Bàkku la tudd. Te bàkk nag Thiatou Yoff dafa am bàkku ci tànk, am bàkku ci làmmiñ. Doon nga dégg bàyyi naan cur sa gur gu nag da nga ma ciy may benn wala nga may ma bàkku tànk wala bàkku làmmiñ. Ñaar yooyu moom faa nga may ma ci benn. Beneen question bi mooy di nga xool kele bi nga xamante ni mu nga gën a bëgg ci làmb, nga wax ma ko tey. Waaw, yow sa kele préféré ci làmb.
Non, man na dama bëri kale nag, wax dëgg Yàlla. Léegi man dama la jox bi nga xamante ne moom laa gën a faible laa lay jox quoi.
Mais kele yi seen tur xam.
Mais waaw, mais yi ma gën a fort ma ko jox, xam naa kele yëpp seen tur. Waaw.
Limal ma tur kele yi.
Waaw, bëri na. Mën naa la jàpp, mën naa la daane loos. Mën naa la daane tànk. Comprendre, mën naa la daane lox.
Non, daane tànk, bu ma dawee tey song la, nga rof sa tànk sama xarante tànk, loolu nu mu tudd?
Du ma ko rof. Du loolu bu bëri ñu xamul dara la. Ngay jàpp ñu rof sa tànk ni, non non. Du ma def loolu.
Affaire da nga koy côté quoi.
Waaw, boo jàppee sa tànk moom du jàppale ñàkk nga sa
Pour gars yi bañ a xam lan la Thiatou Yoff mu ne. Non, tu es intelligent.
Nga bientôt dama war a bëri Ama Baldé te yow doom day Ama.
Non, loolu dina ñëw ci kanam la. Loolu ci kanam la.
Bientôt dama war a bëri.
Ñu kontaan ci moom. Léegi bàkk yi, bëggoon naa nga wax ma lan mooy sa bàkk préféré yow.
Man dëgg Yàlla tuur yi moom.
Tuur yi.
Waaw. Man raka dugatum boobu.
Waaw.
Parce que ab lébu laa.
Waaw.
Loolu laa xam quoi.
Léegi loolu yaay téye micro bi yow. Sa waay taxaw nii.
Waaw.
Nga may ko waa diaspora bi, may ko waa àdduna. Gars yi xam ne Thiatou Yoff tey ñëwul pour bëre, ñëwul pour bëre dóor, daa ñëw pour bàkku neexal ay supporters yi nga xamante ni émission bi Kaay Bàkku la tudd, Evenprod Média moom ko.
Yow après da nga may dëggal bàkk, mais lii du bàkku. Lii sunu rab la, sunu rab la, sunu rab la ñuy bàkk. Waaw, muy bàyyi leen ngóor. Ngóor am na doole, mën naa xeex bu dooree gaañ. Bàyyi leen ngóor, ah. Bàyyi leen ngóor am na doole, mën naa xeex. Bàyyi leen ngóor.
Waaw.
Waaw, ñu kontaan ci yow champion, kontaan ci yow bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla tu es disponible, ndax tey jii mënoon nga ne da ngay entraînement joxe ay yeneen jour, ay yeneen jour, yooyu yëpp fekku la ci. Démb laa la woo téléphone, Yàlla dogal na ni dama ut sax sa numéro, parce que daanuñu woon déggante, donte ñu ngi doon déggante. Ut sax sa numéro, dama ne la kar rek nga jël ma ñu waxtaan, man la suba naa fa ñëw, nga dem, amul benn problème. Waaw, ku ko def nag ku ko wax la bëgg. Ñu ngi kontaan ci yow, di la ñaanal bonne continuation, di la wax ni tey looy tàggoo mbokk internet yi ak looy tàggoo ñi nga xamante ne ñooy mbokk Evenprod gépp ak waa émission Kaay Bàkku, ak noo gisee émission bi ak sa père Mbaye Ngone Fall mi nga xam ne moom laa ciy àndal di ko def.
Maa ngi seetaan match yi bi wax si match yi, maa ngi seetaan. Dëgg Yàlla, émission bu neex la. Seen émission boo leen continuer di ngeen bokk émission yi dàq Sénégal, parce que Yàlla dalaa may, xam nga, bopp gars yi bëgg la. Père Mbaye Ngoné lu mu wax day neex. Comme boo leen collaboré bu gënee baax rek, na gën a dëgër rek laa lay ñaanal quoi. Te ah, beneen bi mooy yow koo woo si àdduna dafa la war a wuyu si yow Sénégal, parce que da nga fa loo xamante ni parfois dañ la war a wuyu, kenn déglu si yow ñàkk fayda. Yow royukaay nga, yaa ñu gën a siiw ñëpp. Bi ngay siiw ñun siiwuñu, te kenn mosu laa dégg Alaaji Mbay lañ jàpp fii wala lañ def lii. Kon boo ñu woowee da ngay sawar a ñëw, parce que comportement bu baax bi ñu gis si yow moo tax foo ñu mënti woo. Boo ma wax na ma ñëw Pikine sax, Pikine laay ñëw émission ma foofu. Yàlla xam na loolu.
Ndeysaan, looy tàggoo say xarit ak say am di jàmm ak yi nga xamante ne bëgg nga leen a nuyu?
Waaw, damay nuyu war waa Yoff rek, xam nga, di leen wax ñu gën a waajaat rek, parce que Yàlla bientôt léegi ñu am combat boo xamante ne moom lañ bëgg, parce que combat bu baax lañ bëgg. Xam nga lu tax ma génne waa dëkk bi yóbbu leen stade. Léegi ñu am combat bu baax, xam nga, di ñaanal boy yi am combat yi war a bëre suñu kanam, Yàlla defal leen ndam. Boy yu bëre ba ñàkk, xam nga, Yàlla yi li si des Yàlla na dàq si liñ passé quoi. Xam nga, képp ko amaat combat si Yoff rek, Yàlla na Yàlla may ndam. Defet Yàlla na fi gëj, comprendre Yàlla chaque instant bu kuy bëre di daan, parce que ñun loolu mooy suñu objectif, gumbe booy yi comme ni egsi nañ, gars yi Sénégal yëpp xam nañu si làmb, dañu war a gumbe suñuy boy yi ñëw, gars yi xam leen. Xam nga, di nuyu sama boy yi yor sama TikTok yëpp, maa ngi nuyu boy yi yor TikTok yëpp, xam nga, di nuyu Alaaji Mario, comprendre nga, di nuyu Bour Seex, xam nga, Siiru Gànna, comprendre nga, ama bu Yoof ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, xam nga, Pablo bu Caatu Yoof, xam nga, Khalil bu Caatu Yoof, xam nga, Paul bu Caatu Yoof, xam nga, Wéjeey, comprendre nga, di nuyu booy yor TikTok si Yoof yëpp, xam nga, ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax a baax, di nuyu waa Ngor bu baax, xam nga, di nuyu waa Wakam, xam nga, bàyyi ñu kenn, képp suñuy mbokk la ñu la nuyu, di nuyu tamit, xam nga, joueurs yi, pro yi, di leen ñaanal jàmm.
Waaw, gars yi mën a physique lañ.
Waaw, di ñaanal suñu coach bi, coach Gabi, koy ñaanal bu baax a baax a baax, li mu bëgg si formation bi Yàlla defal ko ko. Waa di nuyu tamit coach Paul, maa ngi koy bu baax a baax, Paul Pogba, sama coach bi, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, kenn du yow. Waaw, ñuy Omar Alaba tamit, doom day Boy Niang, Ama Baldé. Omar borom Pikine, maa ngi lay bëgg bu baax a baax a baax, doom day am seen doom day Boy Niang.
Maa la wax loolu. Mu ngi noonu, champion bu mag Thiatou Yoff, ñu seesi woon ko tey fii nga xamante ni mooy dëkkam, fii nga xamante ni mooy goxam, di kontaan ci ñëpp, di bëggee àdduna yëpp, di wax Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg, di sant waa àdduna, di sant au Kayar bi nga xamante ni nii. Thiatou Yoff, mbaa yaa ngi naan au Kayar?
Non, naan ko ma ko rek.
Non, dee ko naan nag, ndax ndox la moo xamante ni nii boo koy naan sa récupération day gaaw. Thiatou Yoff moom lay jël, Sénégal gépp moom la ñuy naan au Kayar. Di gërëm ki nga xamante ne mooy Ndeye Fatou Mbodj, Ndeye Fatou Mbodj fond zip, mbokkum ndeyu Nabi, mbokkum ndeyu Seydou, nit ku baax. Ndeye Fatou, jigéen gu mën góor. Ndeye Fatou, daw leen ngeen jox ko projet yi mu jàppale leen. Sénégal la fi nekkal te ubbi na ay portam pour jàppale képp kuy jeune. Ndeye Fatou nit ku baax. Ñu ngi gërëm ki nga xamante ne mooy Abdourahmane borom naawel seen vaisselle. Sëñ Abdourahmane, ñu ngi lay gërëm. Màggal gaa ngi ñëw, gaa yi bool yu baax yi, daw leen naawel seen vaisselle ngeen jëndi ko. Rond-point Dominique am na, marché Ocass ba ca Njaareem am na. Daw leen ngeen jëndi vaisselle yi, mu ngi foofu. Wax naa leen lu mel ni midi. Maa ngi gërëm Aline Fall, sama rak, sama xarit, nit ku baax. Di gërëm sama soxna Maam Jaara Bousso Aji Mbay, sama rak. Maa ngi gërëm àdduna yëpp, Evenprod Média, di leen ñaanal yéen ñi nga xamante ni yéen a décoré si aji Alaaji Mbay.
Alaaji Mbay, nuyul ma moo duggee monsieur le maire, nuyul ma ko.
Modou Gueye monsieur le maire, Thiatou Yoff ak lay nuyu, di la bégee, di la sant ci jàppale bi nga koy jàppale ak taxawu bi nga koy taxawu. Thiatou Yoff mu ngi lay bégee, di la gërëm, ndax champion bu mag la. Waaw, gars yi yéen ak pro yi.
Waaw, moo Fall, moo Fall, ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Sa làmmiñ moo gën a neex sama làmmiñ.
Moo Fall.
Ñu ngi lay béggee bu baax.
Moo Fall, Thiatou Yoff mu ngi lay bégee.
Sangalaay.
Nee na nga ñëw sanglaay.
Maa ngi lay béggee bu baax a baax.
Ak kan ak kan?
Papi Marquinhos.
Papi Marquinhos. Aline Fall sama rak.
Zil Baba, ñu ngi lay ñaanal jàmm.
Zil Baba, Thiatou Yoff nee na mu ngi lay ñaanal jàmm.
Sama borom yaraax.
Pape May sama borom yaraax. Gars yi, daw leen ngeen ñëw. Champion bu mag la, wane na ay preuve am ci làmb. Li mu war a def def na ko. Day bëre, day xeex, am na yar, xeexul ci mbedd mi, stade lay xeexee, te loolu lañ soxla ci sportif. Doorul fii kenn, moo tax waa koñ bi yëpp génn. Doorul fii kenn ci ñim dëkkal, moo tax waa koñ baa ngi nii, xaritam yaa ngi nii, ñëpp a ngi ci géej gi. Mbër stade, dóorante stade, xeex stade, non violence à la koñ, non violence à la mbedd. Aline Fall, maa ngi lay gërëm, sama xarit.
Ndiaga Euro électronique, maa ngi leen di gërëm di leen ñaanal. Émission bi dee leen ko seetaan. Sama nijaay Aline Diaw ñaa, sama ménagère bu mag boobu noonu nga xam ne mu ngi ba États-Unis, maa ngi koy gërëm di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Elu moo jumeau moo préféré, yàlla na yàlla defal jàmm. Maa ngi gërëm ñëpp. Émission baa ngi nii, kaay bàkku, kaay leen ñu bàkku. Evenprod Média, wax du am dara du xew, maa la wax loolu.
Jeex na de, li àddina doon xaar dikk na. Kaay bàkku, ku ci ñeme ñëwal nga bàkku. Je défie quiconque, n'importe quelle personne.